ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Cher.
Waaw.
Ki ñu jàkkaarloo nag, yaakaar naa tey ci ngénte li la ñëwoon, ah, di frère u Liss Ndiago wala di magam wala di frère am daal. Bëgg nañ la, kilifa gi.
Maa ngi leen delloo ziar.
Tur bi nan la?
Gabaar.
Gabar.
Waaw.
Tey yaakaar naa ne bu soq xewlee wa rawatina pël bu rafet nga teew ci di magi Liss, yëg-yëg bi lan la d'abord?
Waaw, yëg-yëg mooy famille la rek. Pour man làmb ñëpp famille lañu. Rawatina ku ne dégg na lu Liss lu wax bu ñu ko dékkee micro. Pël bu rafet yaayam la, Soq papam la. Mu yàgg kaa wax boobu kenn xamagu ko si làmb. Ba tey ñoo xam ko si làmb. Comme tey bu fi Liss nekkul ma teewal ko, mu ngi mel ni Liss a ngi fi rek.
Mu mel ne Liss.
En même temps ñoom it seen taxawaay si Liss daal dafa am solo lool lool sax. Am solo lool. Comme tey mun naa ne comme famille lañu ñu ak ñoom.
Tey bi nga ñëwee, loolu rek ñëw, loo njëkk a sentir mu waroon ko fekke, Yàlla dogal mu fekk ko fi, fekk ko ci biir bi nga ñëwee, loo sentir te ku ko xam daan dégg muy réclamer ne pël suma yaay la, sox suma papa la, loolu loo njëkk a yëg tey?
Waaw, ba ma egsee moom sama xel sori na lool, sama xel daana yar dem si moom, mais dama xalaat ni comme man maa ñëw rek, présence am mu ngi fi quoi, mu ngi mel que ni moom mu ngi fi. Te ba ma gisee ay nitam ñu nekk si làmb yi ñëpp ñëw, mu doon ñu doon ay nitam daal, sama xel si moom rek la dem. Waaye Waaw, waaye mu ngi mel ni mu ngi fi parce que maa ko teewal tey.
Xel ci moom lay dem. Yaa ko teewal.
Teewal naa sama bopp waaye teewal naa ko.
Ndax gëj nga ko gis, gëj nga ko seeti?
Non, chaque jour dinaa ko seeti.
Chaque jour di nga ko seeti.
Waaw, mais comme tey lii moo ma andi affaire kii bi moo tax bëgguma wax sax si moom. Mënul ñàkk nag ñu wax si entre moom diggante mag Sokh ak kii pël, waaw. Moo tax loolu moom mënul ñàkk ñu wax si, mais bu weesoo loolu moom, waaw, tey moom mënu ma wax si moom lu dul bisu pël bu rafet bi daal. Waaw, bis bi laa mën a wax.
Man ta ñàkk nga wax ci moom parce que bésu pël bu rafet la, mais yaakaar naa ne ku xam xam ne rakk dafa fort, frère dafa fort. Tey lii ku ne xam ne bésam la woon, ku ne xam ne digganteem ak Sokh ak kii bi nga ko seetee, ndax yéen ñaar jot ngeen a discuter ci bés bi?
Chaque jour pël bu rafet mu ngi foofu, chaque jour ñu ñoo fay nekk, ñoo koy seetandoo. Mag pël ñooy duggandoo, dañuy xaarante sax. Buñ duggee pël day dem ba pare, man ma doogay dem, ñu xaarante génnaat, après ku ne jël oto dem, waaw.
Nit ñi ñu ngi ciy wax di ñaan mu génn, di ñaan mu génn, waaye est-ce que jàppoo ne benn médiatisation bi, est-ce que dox ci suuf, maanaam comme ni ma ko waxoon keroog rek seen benn frère, maanaam def ci suuf, jaar ci suuf, parce que ku ne xam ne réew mi daa am yoon te kenn sutul yoon ci réew mi, ndax dox ci suuf gënul benn médiatisation bu bëri doole bu fort benn bi ma ciy faral di sentir man?
Waaw, loolu mooy yoon, parce que nit lépp looy def da nga koy def si suuf. Lépp looy def daal da nga koy def si sutura. Nit waroo def dara muy fës. Ñaan yeeg yëpp mu ngi egsi, ñu ngi gis ñaan yi. Ku ñu gis ak ku ñu gisul xam nañ ne xol seen xol lu ci nekk mooy na Liss jógee fu mu nekk. Te gis nañ ni ñu ngi koy ñaanal. Mooy ku ñu gis ak ku ñu gisul. Ñun xam nañ ni ñëpp ñu ngi yéene Liss mu jógee fu mu nekk. Mais luñ mën a wax daal mooy comme tey daal bisu Sokh la ak bisu mbégte la. Moo tax bëgguma sori si affaire Liss daal.
Bëggoo ci sori daal.
L'essentiel man ñëw naa, teewal naa sama bopp, teewal naa ko.
Teewal famille bi.
Booy teewal famille bi yëpp ah.
Couple bi loo leen di dénk moom, Sokh ak Pël?
Yàlla na leen Yàlla jiboole.
Amiin.
Ndax sëy moom dafa doon lu nga xam ne tey mu neex, suba mu nakari. Waaye bu neexee, Yàlla na leen Yàlla may ñu dund ko. Bu nakkaree it, Yàlla na leen Yàlla may mu yem si ñoom dong tamit. Te Yàlla na leen Yàlla dooleel bañ mun ko gérer. Man lu mu leen di ñaanal daal mooy Yàlla nañu am réussite totale si vie familiale bi comme ça.
Ñi lay seetaan, fàttali leen tur bi.
Gabaar, man ñëpp ma xam.
Gabar le sage.
Gabar le sage.
Gabaar, waaw.
Ndeysaan. Mais ah, di leen wax rek bonne chance, di wax di ñaanal Liss.
Waaw.
Yàlla dina ko génne fa mu nekk.
Jërëjëf, di leen santaat bu baax, di santaat ñëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Jaajëf Gabar.
Fekk ngeen ma Pikine moom sama fu ma dëkk.
Ma ko wàccee de damay jël. Tey su ma la laajoon tey. Ay wax ci ñaar ñooñu, couple boobu.
Di am contentement bu rëy. D'abord di leen félicité. Di la doom ji Yàlla na màgg, am ndey am baay. Yàlla tamit doon ku Yàlla kii ko ci sunna, xiir ko ci sunna bu baax a baax a baax. Waaw, du nuyu Sénégal yëpp nag, ku ci nekk turam ak santam.
Tey boo amoon kàddu boo leen di dénk ñoom ñaar en tant que couple, loo leen di wax?
Waaw, Yàlla musal leen ci seytaane. Waaw, ñu xam ni jabar doom la, rakk la, waaye tamit yaay la. Waaw, te mu xam tamit ni góor kilifa la, papa la, mag la, lépp la daal. Di leen ñaanal daal seen sëy bi am barke. Xam nga ñu am ci njaboot gu barke, Yàlla musal leen ci seytaane. Sokh nag suma rakk la. Waaw, di wax na ko Pikine gën a jàppale. Te xam tam aussi dafa bokk ci yaakaaru Pikine yi. Te ku gëm Pikine la, ku gëm entraînement la, ku gëm ni ku war a defal Pikine dara la. Kon nag waa Pikine jàppale nañ ko bàyyi xel bu baax. Te incha Allah prochain combat dinañ préparer Sokh noo xam ne bu ñëwee ñu xam ne champion bu teew la, parce que mën na bëre, am na jom te am na fit. Te incha Allah ñu wax Pikine yëpp nañ waajal prochain combat wu Sokh moom.
Sa poulet barki dem daa ñàkk ku fort ci moom muy Doudou Sané. Doudou dafa ñàkk ku fort ci moom muy ki daan toog cumukaayam. Ñu koy wax, yaakaar naa ne Moussa Sarr. Defe naa nouvelle boobu yëg nga ko, muy doomu Diofior. Tey looy wax Doudou Sané, looy wax waa Diofior?
Waa, di wax rek di jaal waa Diofior yëpp, di jaale Doudou Sané lu ñu bokk, parce que Doudou Sané bu ñàkkee maa ñàkk. Muy suma rakk tamit aussi bu sës si man, di ko baax, di ko dal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom ci wàññeeku, Yàlla yërëm ko te xar ko àjjana firdawsi. Waaw, Yàlla na suuf ci yoxam, saraxam yàgg suñu loxo incha Allah. Di jaale waa Diofior yëpp, képp kuy séeréer ñu ngi lay jaale, Sénégal yëpp ñu ngi leen koy jaale. Waaw, mu doon xale bu baax, di ko baax, ku bëgg Duudu.
Mi noon nga xale bi?
Waaw, mi noon naa, xamante woon nañ ñi rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Drapeau chef de l'État, looy wax waa Fatick? Defe naa ne ñoo nga ca kaw de.
Waaw, waa Fatick maa ngi leen di félicité bu baax.
Waaw.
Waaw, di leen wax noonu la rek.
Daa mel ni ñoo finalu de.
Ah, ñoo finalu. Waaw, non, man ngoon maa ngi fa.
Yow ngoon di nga ñëw?
Non, ngoon maa ngi fa.
Kon ba ci kanam ba ma.
Ci dekk cosaanu séeréer.
Ndeysaan, waaw, nga wàcc ba ca suuf. Boo koy Eumeu Sène day wàcc ba ca suuf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen woo ñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.